Noti ñu ngi leen di nuyu, di leen di dalal ci seen chaîne d'information leader Sénégal 7 TV, di am mbégte di dalal ci entretien spécial bi ñu leen jagleel tey Ahmed Ndoye. Ahmed di chroniqueur, ñu mu ràññee ko lool nag ci li nga xamante ne moom mooy analyse yi muy def, di ko def ci actualité politique yi faral di xew fii ci réew mi. Moom la ñuy àndal tey nag, jukki lépp lu aju ci actualité nationale, rawatina nag actualité politique bi. Laataa nag ñuy dugg ci détails yi, Ahmed, dama lay bàyyi nga nuyoog internet yi.
Maa ngi nuyu internetu Sénégal 7 yëpp, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di nuyu mbooleem kilifa diine yi, kilifa aada yi, waa jàngu bi ni ki noonu, ma leen di nuyu bu baax a baax ak kër kilifa diine tarixa yi. Di nuyu kilifa yi kër gi, di la nuyu yow mi nga xam ne yaa ma dalal tey, di Birama Thior, di kontaan ci bokk ak yow jotaay bu baax a baax. Di la féliciter aussi ci liggéey bi, yàgg naa la suivre. Ci dal gi li ma të ak yar gi yooyu nga xam ne man aw ma ko, ñee naa la ci lool. Ak question yu pertinentes yi ngay poser say invité à chaque fois bu ma suivre say entretien. Moo tax vraiment sawar naa et yaakaar naa ne dinaa nekk à la hauteur pour sénégalais yëpp man jëli njariñ ci suñu mun a jàkkaarloo ak yow. Nuyu waa diaspora bi, ñaanal bépp doomu réew mi jàmm fépp fu mu mënti nekk également.
Merci Ahmed. On entre dans le vif du sujet, mooy inondation yi nga xamante ne nemmeeku nañ ko. Constat bi mooy première pluie, première inondation, gis nañ ko ca Kaolack, un peu partout, à travers des images qui circulent sur les réseaux sociaux, alors que régime bi fi nekk, c'est vrai que 3 mois la defagu, mais am na ay matukaay yoo xam ne jotoon nañ ko jël à travers un conseil interministériel. Alors ñu gis ne y a les premières pluies, am ay inondations yoo xam ne nemmeeku nañ ko comme ni mu daan année. Alors ban jàngat nga am ci loolu?
Waaw, njàngat mu njëkk bi mooy le premier ministre dafa jénnoon mu ne sénégalais yi dañu réew, moo waral inondation yi, donc da leen di yar rek.
Loolu la waxoon.
Waaw, dañu indiscipliné, moo waral inondation yi, donc da leen di yar rek. Xam nga, bu fekkee ne njaboot moom yaa njaboote ñëpp, lépp luy sikk ci ñoom yow lañ teg, xaw ma nattu laa koy doon wala responsabilité pour nga régler ko. Léegi première affaire bi ñu war a régler, gannaaw moom bi mu defee diagnostic am yëpp jàpp ne réew ndal, mooy mu fexe ut nu mu ñuy yaree pour que inondation yi dakk. Loolu benn la. Beneen bi mooy li nga xamante ne nii moom mooy lii xew. Gis nañ leen sax ñuy fattar ñi ay canal. Man ak yow yëpp jàpp naa ne ñun canal bu ñu mënti romb, ñun mënuñoo xam ndax daa am pono wala amul pono ci biir. Donc bu ñu demee ba yow ab inondation am rek, nga jubali fenn, yow coor dem tijji ko, daal di fay jénne ay mbir, xanaa yaa ko fa dencoon.
Mais lan nga bëgg a wax foofu justement, Ahmed? Parce que apparemment da nga jàpp ne ñoom ñooy responsable yi.
Non mais attends, du non, du ñu responsable yi, mais ci fait yi nga xam ne jot naa am. Non, inondation moom, Abdou Diouf sax fekk na fi ay cas d'inondation. Mais li ma la bëgg a xamal mooy li logiqueul sama bopp mooy benn fanu taw inondation am, ngeen dem di tijji ay xaw ma rigole la, xaw ma nu ñu koy waxee, di fa jénne ay mbir. Wax xanaa yaa ko fa dencoon. C'est-à-dire lo man foofu mën naa faa romb 100 ans, yow également, te du ma xam ne ay pneu maanaam mu ngi fa wala ay saaku suuf ak yooyu, du ma ko xam.
Mais ñan ñoo def loolu justement, Ahmed?
Mais ñan ñoo doon jënne image yi di ko partager? Ñoom la, waa Pastef la, ñoo doon jënne image yi di ko partager, di wane seen njàmbarte wu ñuy jënne loolu. Maintenant ñoom nu ñu def ba xam ne looloo nga fa woon? C'est ma grande question. Beneen mbir mi tamit mooy dañu gëmloo woon ne état wu Sénégal defu ci lam ca waroon a def, ndax xaalis bu bari la ñu jëlee ci gafaka askan wi di ñu ko dóoree. Gëmloo nañu ne def nañ ko ci lu tolloog 60 milliards.
700, 700 et quelques.
600 milliards ou plus. Voilà, maanaam 60, pardon. Léegi ci loolu, ñu ngi ci doon xaar ay càmbar. Le ministre Ousmane Sonko ci jénnam yi aussi bokk na ci lu mu tuddaat. Mais kenn ki nga xam ne ONAS la nekkoon, muy Lansana Gagny Sakho, nga jékki-jékki nommé ko PCA. Donc est-ce que càmbar yi ñu doon xaar mën nañ ko cee am? Est-ce que càmbar buy am dinañ ci gis tëddee njaaxaanaay? Waxuma Lansana dafa laal dara, monsieur Sakho. Waxuma dafa jël dara, waxuma dafa taq. Mais dama ne ki nga xam ne ONAS la yoroon, nekk au cœur de l'affaire, nga jàpp ne foofu dafa am ay luubal ak njuuj njaat ci jëm ci inondation bi, est-ce que balaa ngay nommé waat kooku doo def say càmbar ba pare ci wàllu wi nga xam ne mooy 600 milliards yi nga daan jiiñ état du Sénégal? Donc loolu lépp boo ko boolee ak li ma lay waaj a wax ni mooy phénomène mondial la, inondation. Day am France actuellement, gis nañ la fa xewoon.
Allemagne, Europe yi moom moo ko accueillir. Gis nañ benn match sax boo xam ne taxaw na. États-Unis moom waxaale moo ko, ravage fa inondation di def. Mais sauf que waa Pastef dañ ñoo waxoon ne bu Sénégal Macky Sall la.
Mais lan mooy seen Waa Pastef nga wax, mais waa Pastef justement, Ahmed, lan mooy seen responsabilité ci le fait que ñu egsi au pouvoir, 3 mois après ñu gis ay inondations?
Cuuneem la.
Est-ce que am nañ ci responsabilité carrément, concrètement?
Mais bien sûr.
Lan mooy seen
Non, mais tey suba, monsieur Thior, maa ngi lay wax ne ñoom waxoon nañ ñu suñ téléphone sax bu waddee, c'est le président de la République.
Mais loolu taxul ñu am responsabilité.
Non, mais inondation bu amee ci dëkk, premier responsable yi moom mooy waa nguur gi.
Mais
Après ñoom bu fekkee dañuy jël responsabilité bi, ñu def ko dispatching, xool ndax suñu reewande la, suñu dëkkin la, suñu nangam la, lépp boo ko jëlaatee day demaat ci état.
Est-ce que Ahmed, dogguma la, du ñu am excuse sur le fait que à travers le conseil interministériel ci fee yi nga xamante ne gis nañ ko, moom la premier ministre Ousmane Sonko jiite woon, nee na ci ay prévention la ñuy dem, lii di prévention ak gestion. Prévention nag mën na dem ba septembre, mën na dem ba novembre, te gis nañ ko ci kayit également, loolu lañ bind. Est-ce que nekkul ne justement dans le cadre de la prévention, li ñu waroon jël ci ay matukaay ak li ñu waroon def, temps bi dafay gàtt lool justement pour ñu mun leen évaluer ba responsabiliser leen ci li nga xamante ne xew na en tant que inondation?
Mais merci beaucoup, monsieur Thior, tontu nga sa question bi, parce que comme ñoom ñoo jóg di jël ay prévention, ça veut dire que ñoom xam nañ ne ils sont les responsables.
Est-ce que responsabiliser leen teelul ci 3 mois aussi? Parce que ñi fi nekkoon, Ahmed, ils ont fait 12 ans, 12 ans avec un plan de lutte boo xamante ne décennal lañ wax, day dem ba ci 10 ans. Ñu décaissé une enveloppe de 700 et quelques milliards def ko ci. Décaissé waat également une enveloppe de 60 milliards def ko dans le programme des 10 villes. Malgré tout ça ñu gis li ñu mel. Est-ce que mën nañ jël dans ce cas responsabilité ne waa PASTEF la?
Non, mais attends, xam nga, il faut nga comprendre ma. Man damaa wax ne, xam nga, nee naa la phénomène mondial la. Kon man jàpp naa ne suñu état yi nga xam ne seen budget taxu koo demee noonu, seen doole taxu koo demee noonu, du ñoom ñoo koy régler. Xam nga lu të Amérique te Europe, jàpp ma ne waa Sénégal am nañ pexewu régler ko. Ci wàllum koom quoi, xam-xam bi mën na fi nekk bi, mais koom bi koy régler nga dul am. Moo tax li ma la wax mooy lañ doon wax ba fi seen njoj nekkee jiite réew mi, inondation daan am. Ma ne kàddu yooyee moo ma xamal ne ñoom mën nañ koo régler, kon nañ ko régler, parce que wax dëgg Yàlla nag dañ ne Macky Sall ak lam ca def yëpp ñàkk xam-xam moo tax mënu koo régler. Mais ñoom xam-xam bi ñu doon wax ne waa ji yoru ko ba xam ne kii amul xam-xamu régler lii, waa ñoom xam-xam boobu nañ ko jénne régler lii.
Est-ce que jàpp nga ne mën nañ ko régler ci 3 mois, Ahmed? Parce que c'est ça, c'est là ma question quoi, en quelque sorte.
Non, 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 su fekkee da nga bëgg ma tontu la une réponse vraiment sincère.
Taw am na, inondation am na, 3 mois lañ def.
Vraiment sincère. 30 ans.
30 ans mooy.
Mënuñu koo régler, mais kon inondation jóg ci yeneen réew yi. Li ko mën a régler, ñun suñu nguur yi amuñu courage dem ci, man ci li ma jàpp.
Mooy lan justement?
En attendant ñi nga xam ne ñoom ñooy ay spécialistes ñëw wax ci. Dafa am zone yoo xamante ne ñi ñëpp ca maamaati maam yi xamoon nañ ne ay dex laa ki ay zone yoo xam ne dafay inondé tout le temps, mënoo ci dara. Lu ci mel ni lu ci ëpp ci banlieue bi, mais li nga man mooy déloger leen, recaser leen feneen. Foofu noonu àdduna bi fi mu toll, ñun fi ñu bëgg a dem ci tourisme, ci taaral suñu dëkk, mais pourquoi ñu def ko ay lac touristique, ah, yar fa suñuy uwaaw ak suñuy yeneen, def ci ay pont, nit ñi di ñëw yor ay canot di ci joow, di ci traverser Dakar, traverser Guédiawaye, dem Parcelles par exemple. Je donne un exemple banalement comme ça. Mais loolu ay solution la. Mais est-ce que suñu état yi am nañ courage? Parce que bu fekkee déloger ay ambulants rek daf lay poser problème, ba yenn saa yi da nga ciy yokk yokk yi wala ngay xool koy jiiñ responsabilité yi. Mais déloger ab dëkk lëmm, est-ce que di nga ko sañ? Loolooy suñu problème, parce que zone yi ñu dëkk, c'est des zones inondables depuis avant indépendance. Dañ la koy wax ne la fii avant indépendance dex la woon, wala ndox mi daf fi daan nekk 6 mois, 7 mois. Mais loolu noonu nga ñëw tabax fa kër, mais foofu noonu da ngay inondé. Nappe bi dafa jege, taw yi bu xawee fort rek foofu da ngay gis ni muy mel. Taw bu ko jar sax du ko taw, mais nga gis mu gaaw a inondé, nga xam ne zone bi la. Maintenant solution bi mooy jëlee leen fa.
Kese.
Lo li Macky Sall waxoon, boo ci defoon 1000 milliards, ndox mi da koy naan.
Ah bon?
Waaw, newoon na gars yi inondation bi lim ciy def ga am na ku ne ko feeñul fenn.
Yow daal da nga jàpp ne solution bi mooy déplacer ñi nga xamante ne ñoom ñoo dëkkee ci bas-fond yi.
Waaw, déplacer leen, yóbbu leen feneen. Foofu noonu ñu jéem a xool nu ñu koy exploiter pour récupérer ci xaalis.
Alors
moo xam dañ fay bay ceeb, moo xam dañ koy def zone touristique, def fa ay lac yu rafet ba décorer ko, def ci ay filao et tout. Ñu def ko. Mais côté environnement sax, Ndakaaru dafa soxla loolu.
Désengorger.
Ndakaaru gën a féex. Ñu reboiser yenn zones yi. Mais ni ñu dëkkee ñun ñi ñëpp xam nañ ne jaaduwul. Ñun ñëpp xam nañ ko. Mais ban état mooy am courage ñëw pour régler ko une bonne fois pour toutes, ànd ak population bu am compréhension? Parce que loolu tamit am na foo xam ne état bu fa bëggee àgg ak askanam, il faut que askan wi am confiance ak Ak fas yéene ko jàppale, convoquer citoyenneté pour jàppale ko ci.
Est-ce que solution bi nga avancé, Ahmed, pour déplacer population yu dëkkee au niveau des zones non aedificandi, dina doon lu yomb? Parce que gis nañ ni pour moins que ça, déplacer population, par exemple ñi nga xamante ne ñoom ñoo dëkke woon fi nga xamante ne fa la tracé TER bi waroon jàll, déjà loolu rek pour fay les impacter là, c'est tout un problème. Alors que TER bi benn tracé bu défini la jaar, benn tracé boo xamante ne c'est plus facile à régler apparemment que ñi nga xamante ne noonu la nit ñi dëkkee, ñi dëkk fii, ñi dëkk Kaolack, tout ça. Ñooñu ñëpp, Ahmed, boo leen buggee déplacer, est-ce que jàpp nga ne solution bu efficace la, bu structurelle, boo xamante ne am nañ xaalisam? Parce que là tu parles d'une enveloppe de 1000 milliards, mais ce qui est sûr et certain, ñi dëkkee ci zone yooyu ngay wax, boo leen naree déplacer, war leen indemniser, je pense que budget Sénégal yëpp du ko attan. Ahmed, est-ce que yaa ngi xalaat ci loolu nga wax?
Non, mais pourquoi indemniser? Pourquoi Moo tax ma ne la il faut mu ànd ak compréhension.
Léegi boo leen déplacer, noo leen di def? Mais boo leen déplacer, Ahmed, noo leen di def?
Non, moom laa la wax, il faut mu ànd ak pas déplacer rek, ah, mais recaser aussi.
Mais est-ce que nga am enveloppe, Ahmed, justement, c'est ça ma question.
parce que bu fekkee ba nga Mais ça
pour mun leen gérer, parce que koo déplacer, il faut nga recaser ko.
450 milliards mën na lu ne, bul dugg gum ci gàmm boobu nañ 450, plus de 453 milliards la ñu yor, donc déjà ci 3 mois.
Je pense que loolu mën na recaser ñëpp.
Non.
Kaolack, Touba.
Non, dama ne mën na lu ne. Non, mën lu ne, pas ñu jël quoi, je parle comme ça, mais li ma la bëgg a wax, ah, moom mooy tey jii nii suñu amoon beneen solution. Yow Thior, xam nga ne xel ne yow ban beneen solution bu weesoo bii ma la wax ni.
Non, man kay duma politique.
Amuñu alternative. Non, je suis pas politique, mais lu xel lu xew nangu moo tax ma ne la en attendant spécialiste yi wax ci li ma wax ne bu ñu leen fa jëlee ba pare, ndax mën nañ ko fa def.
Mais yow
pour ñu jéem a récupérer. Mais beneen ban bu Abdou Diouf lu mu deful ci mbënd mi amul, Abdoulaye Wade lu mu ci deful amul, Macky Sall lu mu ci deful amul, mais ban solution moo am?
Mais Ahmed, xam nga
ba léegi fa doon mbënd mu ngi mbënd.
Xam nga ñaata nit, Ahmed, ñooy lori ci mbënd mi, nga nar leen déplacer?
Mais dañ leen fay bàyyi ñuy yeewoo ci mbënd mi, chaque année ñu nekkaat ci même débat bi aussi. Est-ce que loolooy solution bi?
Mais gis nañ également canalisation, boo jëlee ci mel ni ay Ginnaaw Raay ak les quartiers environnants, canalisation yi commencé nañu régler la situation, parce que dafa nekkoon ay zones yoo xamante ne, Ahmed, bu tawax na da doon taa.
Mais yow benn zone nga ma wax.
Mais je donne un exemple parmi tant d'autres peut-être.
Xam nga Touba mën nañ fa, Touba par exemple, Touba, une bonne canalisation, xam nga mën naa régler problème mu Touba. Mais ak Guédiawaye par exemple.
Et le déplacement dont tu parles?
Non, moom laa la bëgg a wax, ak Guédiawaye fan ngay jaarale canal yi? Foo xam ne presque kër yi dañoo tàncaloo nii, mbedd yi xat, fan ngay daggaat ci biir Guédiawaye pour une très bonne canalisation? Maintenant ñooñu il faut nga déloger leen. Man damay proposer. Bu ñu amee beneen solution bu ko gën, nee naa la sama xam-xam màccu ci, nañ ma ko wax. Mais ba fii may wax ak yow nii, depuis Abdou Diouf, presque 30 ans, ci même débat bi la ñuy nekk tout le temps. Est-ce que ça doit continuer? Je le pense pas, ça doit cesser. Il faut que ñu ut solution durable boo xamante ni dafay nekk sax fi abadan daay man. Mais dafa am zone yoo xamante ne nii pour canaliser ko rek, c'est tout un problème. Pour nga ñëw rek samp fa benn poteau lampe éclairage pour nga am espace, c'est très compliqué. Mais da nga leen di bàyyi ñuy continuer foofu noonu. École ba fa am dafay inondé, bu école tijjee ñëpp jàngi, école bi du tijjee ko. Jàkka yi dañuy dem ba duñ fa mën a julleeti. Kër yi waxaalewu ma ko. Da ngay jël ñenn ñi yóbbuwaat leen ci beneen école bu nekk ci beneen gox, ñu dëkk fa ci ay xayma.